Ñu bañ cee làq-làqal dara. Alors ñu fàttali rek, comme ni nga ko waxee, àjjuma bii di ñëw, incha Allah, yemook ñaata fan, 23 mai, ngeen fas yéene amal marche gannaaw julli jumaa gi foofee. Ngeen koy tàmbalee ca rond point bu Ngor, ngeen jëm rond point bu Almadi. Marche pacifique, dox naqarlu li nga xamante ni moom moo di situation bi. Alors ñu wax ci leneen, muy li nga xamante ni xew na, ñu ci bari tamit, peut-être ñenn ñi xëy na dañ koy jàppee ni politique la. Muy Sonko mi nga xamante ni demoon na ca camp pénal ba, doon visiter kii di Azoura Fall. Ñu ñenn ñi jàpp ni ci njabootam la bokk, demeewul en tant que le premier ministre, dafa demee en tant que président de PASTEF ak koo xamante ni dafa jege woon torop kii di Azoura Fall. Est-ce que différence boobu noonu mën nañ ko def ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko?
Waaw, Ousmane Sonko, benn jour mos naa fi benn conférence de presse boobu, maa ngi fàlle wu caat bu kër gi sax moo toogoon nii si ginnaawam. Mooy temps Y'en a marre di soutenir gars yi, mooy bi ñëpp di soutenir, mu naan Macky Sall day ànd ak Amadou Ba, ñuy utiliser bannière kii premier ministre, gouvernement, ba pare di campagne, def campagne déguisée, di utiliser gendarmerie ak police, di campagne déguisée. Moom loolu doon wax quoi. Te boobu Amadou Ba, il était le premier ministre. Xam nga Ousmane Sonko demam seeti Azoura bi.
Waaw.
Dafa am lu ma ci neex.
Lan moo la si neex?
Bon, pour mu leer Sénégalais yi quoi, man Azoura, man si j'étais un juge wala ma nekk koo xam maa yor dossier am, dama koy bàyyi mu ñibbi.
Ndax?
Mais su ma koy bàyyi mu ñibbi, noonu laay bàyyee Assane Diouf mu ñibbi, noonu laay bàyyee Abdou Nguer mu ñibbi, parce que loolu dafay ridiculiser justice sénégalaise. Parce que li Azoura Fall def, moom la Assane Diouf def, te Assane Diouf sax defee ko ni ko Azoura Fall defee, te lii dafa ñaaw. Mais Ousmane Sonko, li ma neex ci visitam ci Azoura Fall, xam nga lan la?
Lan la?
Mooy day wane ni matul kilifa.
Ah.
Que mënul nekk président Sénégal.
Karim, yow tamit.
Mais danga may déglu rek.
Est-ce que du wane yi tamit ni dafa bokk ci moom, mu dem seet ko? Mu
Waaw, loolooy problème bi, parce que moom premier ministre du Sénégal la, di xëccu pour nekk président du Sénégal, te ñoom dañoon wax ni président partisan dañ koy jële fi. Pardon, ñoom dañoon wax ni président partisan, président bu far, dañ ko fiy jëlee. Moo tax Diomaye dafa démissionné.
Bien sûr.
Du dëgg? Léegi moom sympathie bi mu am ak Azoura Fall, mu nekk premier ministre, moom en étant premier ministre du Sénégal, nga xam ni ñëpp a jug, réew mi ñëpp a jug doon xeex bi mu demee Sweet Beauté, ñu bëgg ko toroxal, ñëpp a doon xeex ba am ñu si dee. Am na ñu sax ñoo xam ni liñ ci def sax ay Azoura Fall daju ko si te xamu leen. Du dëgg? Ñooñu ku wax ci ñooñu, amu ci koo xam ne erreur dal na ko ci diggante bi ba ñu génn, ba moom mu nekk président wala mu nekk premier ministre, ñu génn ba problème yi réglé wu, ba kooku problème dal ko, mu am jafe-jafe yoo xam peut-être dañ koo tooñ, moom mu nekk ci kaso bi, mënta ne.
Waaw, lu ne mën na nekk.
Est-ce que comprendre nga li may expliquer?
Mën naa nekk, waaw.
Est-ce que ci diggante bi moom bi muy jot bi ñoom bi ñuy jot ci pouvoir bi, ñoom ci diggante bi, est-ce que nit ku xeex comme ëppale Azoura Fall, xeex bëgg Pastef, bëgg Sénégal, est-ce que ci diggante bi juumul ba dugg ci kaso bi? Ousmane Sonko seeti na ko parce que xamu ko. Léegi kon Sénégal la, yow politicien bu la xamul doo dara yow. Loolu bokk ci lu ñu doon xeex ñun. Il faut nit ndax nit da ngay xam sa dayoo. Moo tax day wane ni mënta nekk président Sénégal. Waaw, loolu moo koy wane, parce que président koo xam ne da nga bëgg nekk njiitu réew.
Njaboote ñëpp.
Da ngay njaboote ñëpp, da ngay wàññi looy wane sa par, même soo faree sax da nga ko war a nëbb. Je te parle de quelqu'un qui aspire, parce que loolu la bëgg. Ousmane Sonko, problème am yëpp mooy nekk président Sénégal. Su mënoon def changer texte yi, Diomaye toog 3 weer mu yeggale sax da koy def. Man loolu laa gëm. Donc kon yow mënoo ñëw taxaw ne yow da nga bëgg nekk président Sénégal ba pare nga taxaw dem di seeti koo xamante ni fa nga dem di ko seeti, amaana am na ñoo xam ni sax yow ñooñu lañ daj ci yow xamul leen, moo tax ñoom seeti woo leen. Moo tax ñuy wax kilifa daa am nu muy doxalee. Kon loolu day prouver, day expliquer li may wax à chaque fois ne Ousmane Sonko mënul nekk président Sénégal.
Mais Karim, ñoom tamit dañ ni carrément c'est le président du PASTEF. Moom moo fa dem.
Mais président, mais c'est que.
Mais pas le premier ministre, parce que bi muy dem déjà yóbbul dara loo xamante ni moom la premier ministre war a doxee.
Ajara.
Yóbbul suñu ay oto.
Ajara.
Ba pare dafa jaar demander li nga xamante ni moom moo di autorisation pour dem fa. Tey jii mënoon na utiliser casquette am.
Ajara, déglu bu baax li ma lay expliquer.
Yow rek laay déglu.
Li ma wax ni c'est très important. Ousmane Sonko bi muy seeti Azoura Fall, est-ce que jugé nañ ko?
Non, pas encore.
Boobu Azoura taxaw.
La veille.
Ok, mu jug moom premier ministre bi nga xam moom mooy kilifay parquet bi, di kilifay ministre de la justice, di kilifay procureur.
Moom mu jug dem seeti Azoura Fall moom ca Rebeuss. Azoura Fall ñu waroon ko juger le lendemain, xaw ma 2 jours après. Loolu du influence justice bi.
Mais loolu lan la ci influencé tey jii? Bu ko doon influencé, est-ce que mat na mu fay dem? Coup de fil rek mën na influence.
Ok, léegi.
Waaw.
Waaw, d'accord, mais jàpp nga ni yow loolu yenoon na maanaa ci setal deru justice? Loolu ridiculiser wul justice sénégalaise? Mu dem seeti Azoura Fall, après Azoura Fall ñu bàyyi ko mu dem.
Comment?
Man contre ma ñu bàyyi Azoura Fall. Ah, koo xam ne jugé guñ ko, mais balaa ngaa seeti nit sax ñu mandat dépôt wala ñu àtte ko ba nga xam fan la féete. Mais seeti bi dafa am lu muy joué. Lan moo tax ñun ñuy def bu ñu arrêté nit, balaa ñu koy man ñu koy jugé, ñun ñu gën def manifestation pour des pression, wan leen ni kii da ngeen ko tooñ, wan leen ni Sénégal duñ ko seetaan? Il l'a fait d'une autre manière, en étant premier ministre du Sénégal. Mu dem, moom mooy kilifay procureur, moom mooy kilifay. Xam nañ ni justice bi, pouvoir de décision, pouvoir de nomination yëpp seen loxo la nekk. Ñoom xam nañ loolu, xam nañu juge yi affectation bi léegi-léegi mën na dal ana ma xam jàll ana keneen ak keneen ak keneen.
Mais quand même, suñu juge de siège yi, quand même, on peut dire que seen dañu am indépendance totale quand même.
Indépendance totale buy tax nga bàyyi Assane Diouf ci kaso bi, yóbbu ko instruction, bàyyi Azoura Fall mu ñibbi? Mais Adjara, booy waxal loolu am sama kersa ci li may wax.
Mais Azoura Fall dañ ko jox ay documents yoo xamante ni wala ñoom dañu jàpp ni peut-être trouble wala trouble mentaux yi nga xam jàpp nañu wala feebar yi mu am mënu koo may mu des ca kaso ba. Wala mu dem ñoom ci foofu lañ ko sukkandiku par rapport ak Kairé, parce que Kairé delloo nañ ko ca kaso ba di xaar le 22.
Azoura Fall feebar yi mu am xam nga Adjara, ki ngay waxal nii, man maa ngi sama huit xaw ma neuvième mandat de dépôt.
Waaw.
Ay doomu jaambur yoo xam ni kenn gënu leen, Azoura Fall gënu leen, Ousmane Sonko sax gënu leen, lañ tëj ci kaso bi, ñu nekk ay dof. Te yaakaar naa médecin yi ak ñi nga xam ne ñooy saytu Azoura Fall war ko taxaw ba xool ko, ñooñ ñooy xool, ñooy mën nañu xool ñooñu noonu. Xam nga ne comprendre li ñu bëgg expliquer.
Maa ngi koy comprendre.
Sénégal ñëpp a si yem, justice ñëpp ci war a yem. Ay dof ñu ngi ci kaso bi ñoo xam ne ñoom dañuy simmeeku di def ay affaire, di yàq seen tubéy yi ci chambre yi, ci chambre prison yi. Est-ce que yaa muy dégg bu baax a baax? Wala gouvernement bi moom dafa am ñu fi nekkal, am ñeneen ñu fi nekkal, wala taxawaay bu war a dal ci doomu Sénégal yooyu, ci ñi def politique kese la war a yem.
Mais loolu lañ doon xeex quand même.
Donc Adjara, tu trouves normal premier ministre dem di seeti Azoura te jugé guñ ko? Nga ne ma loolu c'est pas influent.
Pas le premier ministre, mais le
Che Adjara, Adjara, bal yàqi wax.
Ah, mais ñoom loolu la ñuy wax en fait. Loolu la ñuy wax, yàqu ma wax, dama lay wax ne la ñoom loolu la ñuy teg, argument yooyu la ñuy teg pour wane ni c'est pas le premier ministre moom moo dem seeti Azoura.
Non, c'est que ñoom, Adjara. Adjara, Entre nous
Mais est-ce qu'on peut dissocier, c'était ça ma question, est-ce qu'on peut dissocier le premier ministre ak le président du PASTEF?
Adjara, nga baal ma si baat bi ma lay wax nii, mais ñàkk jom du weesu amu nitu Pastef.
Yaa ngi koy répéter rek.
Nit da ngay am kersa ci li nga doon xeex démb, mais soo demee ba xam nga ni sax yow xoola, maanaam la nga doon xeex contraire bi moo fi nekk sax, mais même boo ko munul, mais nga noppi sax, nga làqatu. Man gëm naa ne mën naa xeex dara sax, après ma gis ki ma fal vraiment li ma waxoon nekku si, mais dafa nekk di def contraire bi, mais ma daw làqatu ji quoi. Mais nga taxaw ni faa nga toog di ko défendre, mais loolu dafa ñaaw, Adjara, trop.
Ok.
Mais Sénégal dafa am ay xale quoi yoo xam dañu fi nekk di jàng, nekk ci école yi, di xool débat yi. Xam nga am ay nit yoo xam dañu war a jàng ci ñoom, ci homme politique yi ñuy jiital, ñu nekk ay père de la nation, ay premier ministre. Xam nga ñu war a jàng ci ñoom ay vertu, ay homme de parole, ay nit yoo xam dañuy sàmm seen kàddu. Ousmane Sonko dafa taxaw ne moom àndul ci ay saaga, te képp ku saaga da lay effacer.
Bien sûr.
Azoura Fall saaga, mu dem nekk premier ministre, dem seeti ko ci kaso bi. Ajara, Ajara, ñii nañ am suñu kersa.
D'accord.
Contradiction yooyu noonu, ñii dañu war a am suñu kersa ñun. Mais lu tax ñii amuñu suñu kersa ñun? Te ñàkk kersa bi mi ngi weesu ci xam nga fa la gën a dayowee. Moo tax affaire góor jigéen bi man daf maa dépassé. Bu léegi déggoo leen benn yoon ñu wax ci. Par man dama ne seeti bi bokk na si, dafa jàppoon ne mën na étouffer affaire homosexualité bi, te affaire Azoura Fall mën na étouffer affaire homosexualité.
Étouffé lan?
Non, genre.
Ah, la situation ni muy demee.
genre Contre-feu la quoi. Pour gars yi nekk ci moom, non, premier ministre seeti na, loolu du débat. Parce que dama ciy wax nii rek pour wan leen contradiction yi nekk ci Ousmane Sonko. Saaga moom àndul ak saaga kat, nee na du saaga kat, saaga kat bokkul ci moom.
Waaw, wax na ko, waxati ko.
Nee na kuy saaga dañ lay effacer, du ñu am benn tolérance ci kuy saaga. Mais kuy saaga ku bokk ci moom mën na dem seeti ko ci kaso bi balaa ñu koy juger.
Léegi loolu da ngay yaakaar ne dafay am influence, dafa andi li tax.
Léegi na seetaan kër ñooy xool ba ñi seetaan ñoom seen xel lañu yor di xalaat.
Mais tey jii par exemple, est-ce que kon nan la ñu mën a jàppee par rapport ak ñi nga xamante ni ñu ngi taxaw, surtout ces avocats, di jël ay arguments comme ki nga xamante ni moom moo di Azoura Fall dafa dof, noonu lañ ko mën a waxee ci olof. Dafa am ay troubles mentaux, dafa dof. Mais tey jàppoo ni médecin après la mort la.
Parce que déjà bi mu génnee ci kaso bi, nee nañ la mu dund ca kaso ba moo tax situation am demee nii, moo tax tey jii xelam xaw a doy waar ba lii xew muy doxale nii. Est-ce que seetaanuñ ko? Ñoom ñi nga xamante dañoo faral si moom.
Wax naa ko keroog.
Waaw.
Je parle pas, du ma fi nekk, ñu ngi bëgg yàgg si Azoura quoi. Sénégal li fi nekk ci actuel dafa bari.
Non, après dañuy terminer.
Comprendre nga, Abdou Nguer deful dara ñu bàyyi ko ci kaso bi. Assane Diouf deful dara ñu bàyyi ko ci kaso bi. Te ñooñu ay doomu Sénégal lañ. Am na ñeneen ak ñeneen. Xam naa benn booy bu tudd Ernest Mendy, booy bi def na 8 ans si jël bi, attewuñ ko ba léegi nii. Ak ñeneen ak ñeneen. Keroog camp pénal, seen condition de détention yi ak ay liberté conditionnelle yeeg, xam nga, réduction de peine yeeg yooyu lañ doon xeex.
Dañ doon grève. Bien sûr.
Def grève de la faim, lekk ñu naanu depuis presque ay 4 5 jours, toog nañ ko, lekk ñu naanu camp pénal. Donc yooyu, ñooñu ay doomu Sénégal lañ tamit. C'est pas parce que da ngay def politique rek que yow rek la ñu war a lijjanti, ci yow rek la ñu war a wax. Loolu dañ ko war a xeex mu jóge fi. Sénégal yëpp yam même pied d'égalité ci kanamu askan wi, ci kanamu justice, ci kanamu, ci biir kaso bi, fépp, parce que loolu mooy xeex bi. Xeex bi du parce que da nga siiw rek que yow sa feebar ñëpp dañoo wax da nga feebar. Man dama la Azoura dañ ko sacrifier. Man dama gëm ni, c'est-à-dire Adji Sarr bu góor la rek.
Ah.
Adji Sarr bu góor la, c'est-à-dire dañ ko utiliser quoi. Politique yi dañ ko yàq. Te tey doomu Sénégal yëpp ngay gis nii tey ñu bari ñu ngi yàqoo ci régime Pastef bii nii, parce que à chaque fois da ngay gis ni régime politique dañuy yëkkati doomu Sénégal di ko dóor ci kaw doomu Sénégal, te ñoom duñ ci loru. Te loolu moo dal Azoura Fall, dal na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Azoura dafa siiw rek. Comprendre nga, am na ñu ko gën a feebar foofu nekk ci kaso bi. Am na ñoo xam ne xeexu kii nii, mais dañ ci ñàkk ay tànk. Am ñoo xam ne amatu, nekkatuñu góor. Am ñoo xam seen xel yi.
Bëri na.
Merci. Est-ce que ñooñu Ousmane Sonko seet na leen? Est-ce que seeti na leen? Donc man li may wax mooy nañ justice bi bu ñu yàq Sénégal, parce que ñoom rek ñoo mën a sauver Sénégal. Bu ñu amee xelu bàyyi Azoura Fall rek, noonu la ñu war a bàyyi ñëpp. Bu ñu téyee Azoura Fall nag, mais nañ bàyyi délit d'opinion yi ñuy jàpp di ci arrêté nit yi, rafetul.
D'accord, dañu war a dépasser yooyu.
Aywa, nañ jàll si leneen.
Acca, ñu dem ci ba léegi bu dama bëgg rek ñu wax balaa ñuy continuer ci wàllum justice yi ba tey, parce que fonds Covid 19 bi dafa mel ni tàmbali nañ de compte à rebours bi. Altine.